Waaw, di am mbégte di gërëm bu baax le directeur bi nga xam mooy dajale nit ñi tey, muy directeur Léopold Germain Senghor, ci liggéey bi mu def ak le président du CNG ak kuréel yi yëpp nga xam ne waxtaan nañ ci ay documents. Ñu toll tolluwaay boo xam ne dafa laaj ñu waxtaan pour gunge làmb ji. Fii ñu nekk nii tey, muy salle bi, muy arène nationale bi, loolu rek jaroon na tax nit ñi toog waxtaan. Waaye bu tombee ak am ñuy ñaxtu ne am na lu diis ci liggéey bi, am na lu ñu war a changer, président Macky Sall sant ñu ñu waxtaan. Su ko defee waxtaan wi yëpp jur jàmm, waxtaan woo xamante ne li métti nit ñi wala li nga xamante ne xalaat nañ ne bu ñu ko ci defee làmb ji dox te yàqul dara, ñu def ko ci làmb ji. Su ko defee muy bénéfice su Sénégal, parce que làmb nag nañu jàpp ne bu amee 100 nit, 90 nit yeeg lu tegal yëpp bëgg nañ làmb. Kon kenn waru ko seetaan muy am jafe-jafe. Loolu moo waral waxtaan wi tey, te may gërëm ñi ci bokk yëpp, parce que képp ku fi ñëw tey, ni ma ko waxee léegi, ba nga liggéeyee lu tax nga bokk ci làmb ji, waxtaan wi tey du tey, da nga ko liggéey ci sa dund, ñu am ci yow yaakaar woo la. Moo tax liñ leen woo ci waxtaan, defe naa ne am nañ ci ñoom kóolute, ku nekk dana ci andi xalaatam bu rafet. Xalaat bu rafet boobu bu ñu ko dajalee, làmb rek moo ci gañ. Waaw, ñeenti ponk yi mooy naka la ñuy def ba texte yi nga xamante ne ci la ñuy, parce que nit ñi pour ñu xam ñëpp ñu déglu yëpp xam li ñuy wax, mooy tey bu ñu daggee ab mbër 15% par exemple, loolu bu méttee ci ñi koy def bokk na ci li ñu war a waxtaane. Moom mooy texte yi encadré làmb. Dama jël benn article rek boo kii ko, parce que yeneen ak yeneen a ngi ci, ay arrière rek, ay taal fourneau ñu koy tere rek, yooyu yëpp. Loolu lépp dinañ ko waxtaanee ba nga xamante ne lépp liy jafe-jafe dañu koy saafara, parce que li tax ñu jiitu mooy bu amee jafe-jafe ñu dégg ko u ànd ci ay saafara, mais saafara bu dul jur jàngoro aussi. Loolu la ñuy def. Bu ñu paree ci loolu, dinañ waxtaan ci mbër yi, parce que mbër boo amee 18 at jëm 19 at ba 20 at ngay commencé bëre di siiw. Boo amee 45 ans da ngay bàyyi bëre. Ñu ngi xool naka la ñuy defee ay propositions yuy tax boo bàyyee bëre am ci loo yëngatu pour que doo toog rek doo def dara muy andi ay jafe-jafe ci yow ak sa njaboot. Mais am na yeneen i mbir yoo xamante dinañu ko ci dugal aussi, mooy arène nationale bi. Arène nationale bi naka lañ koy téye, naka la ñu koy pas gérer, mais mode d'emploi bi, parce que bu fekkee ñi fiy bëree ak ñiy organiser yëpp ñoo daje ak ñiy seetaan, war nañoo wax ne lii ak lii bu ñu ko defee arène bi dana yàgg te dara du ci yàqu. Loolu day dimbale kilifa yi ñu fi nar a nommé ñu wàll ñu yore li nga xamante ne mooy gestion ak maintenance su arène nationale. Waaw, bu ñu tënkee lépp nag, suba dinañu jox état bi li nga xamante ne mooy conclusion yi, parce que damay wax ne bu doon fédération dañuy dajale lépp, waaye texte yi dinañ ko jox ministère des sports. Mais comme ministère des sports fi ñu toll nii moom mooy conduire li, bu ñu dajalee ba ñu def seen plénière, dinañu jël texte yi nga xamante ne moom lañ ñu proposé ak arsenal juridique bi fi ne ak li nga xamante mooy tolluwaayu làmb ji, ñu xool naka la ñuy appliquer loolu. Su ko defee kenn dootu am looy wax ci làmb ji fii ak diir. Te may wax ne tant que dund a ngi am waxtaan dayel dem. Am na lu ñu nar a téye fii ci concertation yi. Boo toogee 10 at wala 15 at, jamono dina dox ba nga war koo changer dugal leneen. Kon li ñuy def nii amul lenn loo xamante ne war nañ ci mën a gis lu doy waar, mais dundinu doomu aadama moo ànd ak waxtaan. Kon nañ waxtaan, joxante loxo. Te li ma fi dégg yëpp nag ci acteurs yëpp, parce que dajale wuñ rek nit ñi fii ci salle, ku nekk waxtaan nañu ak yow. Li ñu ci gis mooy ku nekk am na yéene wax lu baax, def lu baax pour que lépp nekk njëriñu làmb Sénégal.